Loolu laa ci mën a wax.
Donc dolli ci ñaari laaf laaf lay naawee. Mën na ci alxuraan, mën na si Voilà.
Mën na ci nasaraan.
Bon, parce que xam nga.
Waaw, ni nga ko waxee, chercheur la ci wàllu science islamique.
Bu ñu toogee fii, ñun ñëpp en coulisses, on se connaît. Ku ci nekk xam na sa morom. Même bu fekkente ni yéen a ngi soog a gisante, avant l'émission on a eu à échanger. Mu nekk koo xamante ni dama ne ko jarul ma lay laaj foo bokk. D'après suñu waxtaan, xam naa ni ci Sénégal nga bokk. Ak Sénégal bi gën bi ñu bëgg ñun ñëpp. Ci foofu nga bokk. Djibril, je le connais ci coulisses comme ci kaw, c'est un parent. Grand bi, ñu ngi soog a jàkkaarloo, mais daan naa ko seen mooy seen Kii c'est un petit frère.
Mouhamadou Lamine.
Donc bu ñu fi toogee, yow laay wër, yow laa fan. Bu ñu fi toogee, c'est pas pour nos personnes.
Vrai.
Dafa am luy génn, internet yi soxla ko.
Vrai.
Te ñoom ñoo tax ñu toog fii. Donc Linguère Soxna Design ak Belle Noble Hadja, maa ngi jël voilà, maa ngi jël nuyoo internet yëpp teg ko ci seen loxo.
Sama sista la, maa ngi
Jaajëf.
Mu wasaare ko ci internet yëpp ñoom ñaar.
Voilà, donc pour Birame Souleye, quand la parole est malade, l'entendement doit être bien portant. Maanaam bu wax dofee, nopp ya koy dégg na nite.
Te yow acteur culturel nga en plus.
Merci beaucoup. Man Birame Souleye bi nga xamante ni je connais la personne humainement, mu nekk quelqu'un de très intègre, mu nekk quelqu'un boo xamante ni Birame bu ngeen làqatu woon mu wax ak yow, nga waxtaan ak moom, lu daw yaram day jooy. Ku bëri yërmande Birame. Ma xam Birame ci koo xamante ni ku bëgg Sénégal. Ku bëgg Sénégal, bëgg nga Sénégalais yi. Donc waxam ji jubluwu ci woon pour heurter wala pour gaañ, daf ci jublu juste que ni fi mu waxee, man de en tant que artiste dégg naa ko. Mais lenn kese laa ciy teg mooy soxlawu ko woon. Soxlawu ko woon, jarul wax, jarul wax, parce que dañu nekk ci jamono yoo xamante ni nous allons poser des actes.
Vrai.
Xam nañ ci li ñu jógee, xam nañ li fi nekk, xam nañ li ñuy xaar, te xam nañ lan lañ war a def. Et quand je dis xam nañ, j'aime bien quand j'entends benn Djibril Bey tey taxaw, xam ni que ni moom c'est un politicien, am apa une obédience bu mu bokk, assumer ko, doon ut, nekkoon ci nguur, doon utaat ak beneen leader. Yàlla def loolu antuwul, mu nangoo opposé wu objectivement. Objectivement, xam ni que ni on n'a pas besoin de s'opposer, di xëpp ci cere ji suuf ak di kale, mais une opposition participative lay doon. Une opposition boo xamante ni day dimbale exécutif wala le régime en place pour mu mën di gis, di ko wax ni ko: ah ok, après 6 mois de gestion ou après un an de gestion, fan nga toll ci suma njàngum xale yi nga xamante ni man mi fi nekkoon am defoon naa ci jéego bu toll fii, lan nga ci dolli? Sama xëyum xale yi, foo ci toll, lan nga ci dolli? Sama dundu xale yi, sama waa Sénégal yi, yow fan nga ci toll? C'est ça une opposition. Bu boobaa yaa ngi bokk, yaa ngi participer, yaa ngi impliqué wu, mais d'une manière boo xamante ni espace bi daf ko soxla.
Ko soxla.
Donc voilà, ci loolu la ñu nekk. Mais Birame, en tout cas je suis pas là pour l'avocat de Birame. Mais aussi nit ki da ngay wax rek te Yàlla tax.
Ko xamee.
Te grand bi wax na ko tout à l'heure, dañu toll ci Sénégal de réconciliation. Il faut qu'on s'aime, il faut que ñu bàyyi rek bu ñu toogee rek nit bi bokk leen camp, parce que ñàkk a bokk camp fii ba buftu bi di wal day am.
Day ne waaw.
Ala kulli xaal, tous les Sénégalais ne seront pas mourides ou talibé cheikh ou musulman ou chrétien.
Tigi. Tigi.
Donc ñàkk féetee dafa commencer ba ci si nga xamante ni mooy suñu religion, mais teewul am na loo xamante ni nee naa ñun moo ñu dimbale. La religion est très forte, mais ñun aada daf fi fort trop, ba nga xamante ni aada moo ñu mën a dimbale ñu am cette cohésion sociale, vivre en communion bii ñuy def nii. Aada dafa nekk loo xamante ni te loolu sérieusement mën nañ ko santé aussi, parce que gis nga jeeg bu sëy ci kër, donte bu dee benn fan su fa sombiwul, tàngal na fa ndox. Nañ ko santé Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ni c'était un homme de culture. Il a compris que ni fii nii c'est dëkk bi, nit ñi ma gis configuration bi, c'est nit ay nitu jàmm lañ. Donc bul fi dugal religion, bul fi dugal dara, dugal leen ci caada, ci kalante, séeréer bi tooñ tukulóor bi, tukulóor bi tooñ joolaa bi, géyeen bi tooñ jaween beeg sekkeen beeg affaire yooyu, dem ba fexe ba xoolal la langue wolof.
Mais les Wolof sont minoritaires dans ce pays. Te pourtant Léopold a réussi à ce qu'on utilise cette langue, ñëpp di ko wax, te les Wolof, ils sont minoritaires dans ce pays. Donc yooyu, bu dul dara, nañ ko respecter ñi nga xamante ni ñooñu fi jiitu. Juste pour wax loolu, pour wax li nga wax ci kaw loolu tamit, damay wax chapeau à benn Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ni bi jël position jotee, dafa jël position. Mais jël position bañ dépassé lañ dépassé. Fi mu ne nii nañ jublu ci. Wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni looloo tax Sénégalais yi changer régime, confier ko à d'autres personnes, nañ jublu ci loolu. Man daal ci loolu laay wax quoi.
Ci loolu ngay wax.
Mais taxaw ne diw def woon, diw dafa xasawoon, dafa xeeñoon.
Globalement,
Sérieusement, on n'a pas besoin de ça. Soxlawuñu ko waaye.
On a besoin d'autre chose.
D'autres choses, c'est poser des actes. Jublu ci waar wi. Fexe ba satisfaire les Sénégalais.
Mais Mais déglu nga ñenn ci ministères yi ci passation de service yi, surtout kaw Mame Mbaye Niang.
ak
Rapport bi existé ne amul dara lu muy.
Kaay ma wax leen fii tey. Xam nga le président de la République Bassirou Diomaye Faye, bi muy wax, déglu leen la léegi leen, déglu leen ko lan la wax.
Lan?
Les prête-noms signalé wu leen. Mais yow, gars yi du nu ngaaka. Pas Ousmane, man dinaa nekk ministre, am un budget, jël budget ba am nu ma koy doxalee, di ci fegg lu bëri pour muy jëm ci sama gafaka, ma koy def à mon nom? Non.
Aha.
Ah oui, mais tey jii nii y a des parkings automobiles yoo xamante ni ça appartient à des ministres. Des parkings automobiles qui pèsent plus de 3 milliards ba 5 milliards. Mais boo demee seeti ko, doo ko gis ci seen tur. Kooku nan ban cour de compte moo ko mën a jàpp? Gars yi duñ laal chèque, seen transaction yi du aw ci ay chèque, liquide lay doon. Donc sérieusement, man bu ñuy wax cour de compte ak yooyu, dama naan non, sérieusement, fii yow pa yow tam gars yi duñ ay ngundum, duñ ay ngaaka yow tamit nag.
Bi ko blanchir, Xam nañ yoon Xam nañ ni ñuy contourner.
Eh sa waay, kan mooy sàcc di bàyyi trace? Man dinaa ma mais un ministre par exemple, ñun ñëpp xam nañ que ni fii un ministre bu def 5 ans ci ak régime musuñ ko wàcce, ñu koy fay, le salaire d'un ministre, c'est 6 millions ou je sais pas, xaw ma ñaata la exactement.
Moins de ça.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Kooku pendant 5 ans, calculer son salaire, s'il te présente un parking de 2 milliards, doo ko laaj fu mu ko dina ko justifier par force. Te bu ko justifier, di nga gis ni xaalis, c'est le contribuable du Sénégalais. Ah mais bien sûr, bu boobaa nag day ñëw ci Pa Ousmane ne ko yaa moom parking bi, prête non.
Léegi loolu boo ko indee ci sama laaj bi, loo bëgg a wax?
Lu ma bëgg a wax?
Mën nañ koo setal li mu wax ni setal nañ ko ci.
Man je vais respecter li kii wax.
Al ishaaratu.
Dafa ne dañ ko blanchir.
Waaw.
Je respecte.
Nee na waxam démb mooy waxu tey, kenn mënu koo liñ ba gis dara.
Waxuma Mame Mbaye de. Dama ne Cour des comptes lan lañ wax ni set na.
Mame Mbaye laa wax.
Je respecte loolu ñu wax. Mais dama ne man Prodac dama ci liggéey, ànd ci ak Jean-Pierre Senghor, xam ci lu bare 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 bare, yóbbu ko ba Ndindi ci sëñ Abdou Karim Mbacké, présenté ko ko, mu gis ni que ni moom dak modèle dak bi ñuy def, sëriñ suñu ngi def ay modèle dak yu gën a garaaw. Est-ce que xam nga ni Touba Bogo, sëñ Abdou Karim am na fa ay hectares yoo xamante ni Baye Fallam yi ngeen di gis ñoo koy bay di fa élever? Est-ce que xam nga ni à côté am na fa 5000 parcelles de 200 mètres carrés yu mu daggal tous ces Baye Fall yoo xamante ni ci mbay moomu ñuy mbay ak élevage googu ñuy def, ci la ñuy tabax seen kër yi? Te du moom kese. Donc ànd ceeg moom def tournée, présenté ko gars yi, ne ko dëgg-dëgg gis nga l'utilité de nos marabouts, c'est pas de financer seen màggal yeeg seen yooyu, parce que màggal yi, taalibe yi ñu ngi cotiser seen 10 dërëm, seen 2 dërëm di ko financer. Baay Faal yi ñu ngi fekk nit ñi ci mbedd mi, waaw, ñu ngi waaj bisu Soxna Jaara bi, def ca dara. Est-ce que xam nga ni xaalis boobu Baay Faal yi dañ koy yóbbuwaat Touba, moom la ñuy toggalee gan yiy jógee Dakar ak feneen ak feneen di ñëw foofu? Mais boo buggee impliquer nos marabouts ci li nga xamante ni mooy le développement économique, ci seen mbay yi ngay ñëw développer ko, yokk ko, nga xamante ni bu dul Baay Faal yi, waa Ndindi yëpp dañuy ñëw di xëy ci tool yi. di ci gis seen bopp.
Da ngaa bëgg a wax
Loolu moo taxoon suñu maam Sëñ Saliou am tool bu tudd Ndax xel mooy koom-koom.
Xel kom. Merci beaucoup.
Te réew mi dañoo war a xel bi ci mbay mi.
Da ngaa bëgg a wax Kon souveraineté alimentaire bi ñuy wax, bu fekkee dañ ko def ay pàcc pàcc, sëriñ bu ne ñu ne dénk nañ la lii. Maanaam li ñuy wax ni fii ak ci biir ñoom dinañ ko mën a
Allahu akbar. Xam nga Pa Ousmane, kaay ma wax la lenn li ma neex ci le Sénégalais mooy dafa mun a def la part des choses. Le Sénégalais fii ba buftu bi di wal, duñ mës a xotti war ma sëriñ, dañ leen di mës a gëm parce que Sëriñ Touba la ñuy gis ci ñoom.
Cheikh Ibrahim Niass la ñuy gis ci ñoom, Limaamu Laay la ñuy gis ci ñoom, Alaaji Maalik la ñuy gis ci ñoom. Mais am na loo xamante ni bu taxawee, muy saayir, muy àdduna, muy suñu destin, dañ naan sëriñ bi may ñu tuuti ñu lijjanti ko. Xoolal, pourtant Sénégal depuis 2021, li muy tàng-tàng yépp, màggal Touba day fees, kër sëriñ yi dañuy fees, gàmmu yi kër sëriñ yi dañuy fees. Donc loolu mooy wane ni mere wuñ leen te duñ leen mës a mere te duñu leen mës a xottil worma. Mais am na foo xamante ni Ah mais loolu moom Loolu kenn duñu ko defal, pas Ousmane.
Maanaam mbiru àdduna bi ñun ñooy xool ku ñu doy. tànn la.
Loolu kenn duñu ko defal. Te booy xool, le message est bien passé de. Booy xool, est-ce que gis nga ku joxe consigne de vote? Ku ci ñëw it, loolu li ngay dégg rek mooy: ah, ñun de ci li ñu Yàlla wan bën nga di nga nekk président, wala ah, ñun de ci li ñu Yàlla wan ak loolu la ñuy wax de.
Wala ñu ñaanal la quoi.
Te loolu seen bopp la engagé. Waxuñ fi benn taalibe ñun ku ñu yaakaar wala ku yaakaar Maodo wala ku yaakaar Serigne Touba voté la diw. Dégguma benn Serigne bu ko wax. Ay la yëwan, ah non, ay la yëwan, ku dee ak sa bàmmeel. Mais gis nga, je vais te dire une chose: pour une révolution alimentaire, une souveraineté alimentaire, il faut développer l'agriculture. Te da ngay jaar ci acteurs yépp, en passant surtout par nos marabouts, parce que sëriñ si tey yàgg nañ toog fii ne sëriñ si bayum xel kom ba tey di murid yaa ngi fees dell di bay xel kom. Tiwaawoon ba léegi tijaan yaa ngi dem di bay toolu sëriñ yi.
Ca Jaksaaw.
Ca Jaksaaw. Donc tey jii nii ba léegi sénégalais yi ñu ngi nangu liñ doon nangu seen diggante ak nos guides religieux. Maintenant xel kom doo ko bàyyee kese benn sëriñ Saliou, na ci état dugg bu baax a baax a baax. Est-ce que suufas xel kom gerte kese la mun a bay? Ay mais yeneen ak yeneen ak yeneen.
Gis nga, pour renforcer li ngay wax, man murid, il y a quelque chose que j'apprécie chez les mourides. Te gis nga loolu mooy li ñu naan par exemple ci li ñu li nga xamante ne mooy suñu jëfinu sénégalais tous les jours jaar ci sëriñ yi. Tey bu sëriñ bi ne dafa soxla 1 milliard, dans 2 jours il y a combien?
Loolu mooy économie participative.
Très bien. Gis nga loolu Gis nga loolu, c'est des valeurs sénégalaises, ay ngëneelu Sénégal.
Mooy bi nga fi wax.